De Dental TV, la Tigresse mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane bu baax a baax. Ñi ngi fii nga xamante ne moom moo di Kër Massar. Tey nag ki nga xamante ne moom moo di suñu PDG di jëwriñ Bassirou Ka, ku ne xam na ne mouvement BAS dafa woote le 13 fële nga xamante ne moom moo di ca pépinière bu Mbour. Ñu war a yóbbul leen ay dons, ñi nga xamante ne ce sont des enfants abandonnés, ak ñi nga xamante ne seen yaay yi dañoo yor wéré di xel, ak ñi nga xamante ne seen yaay yi donc dañoo génn àdduna. Nag tey nag ki nga xamante ne Yves Niang la, kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne moom moo di sur la scène sénégalaise, mu nga xamante ne moom moo di Yves Niang, l'enfant chéri de Pikine. Mu daal di ñëw ne dafay indi li nga xamante ne moom moo di témoignage am ci mouvement BAS, daal di koy jaarale ci notre coordonnateur di jëwriñ Bassirou Ka. Yves, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama jigéen, sama xarit.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, tey nga def déplacement ak dérangement, ñëw ne da nga bëgg a indi sa témoignage ci ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Ka. Mais nag point de presse bi après da koy def. Nee naa la site internet yëpp ñu ngi fi, ku ci mel ne TMN ñu ngi fi, Dental TV bu ngi fi, Walfadjri mu ngi fi, ak li nga xamante ne moom moo di Tivaouane Peulh TV, ñoom aussi tamit ñu ngi fi, ak One TV, ah, ñoom aussi tamit ñu ngi ñëw ci point de presse bi. Donc Yves, lan ngay def sa témoignage ci ki nga xamante ne moom moo di jëwriñ Bassirou Ka?
Waaw, kontaan rek, kontaan vraiment ci teew bi ma teew fii, ndax sam papa dafa ni ma: buntu néeg boo jub fekk fa juróom-ñeenti peeru dàll, dugal nga fukkeel leen. Te macha Allah, fu dara neewul kenn du fa dem. Tey jii boo gisee tey jii presse bépp daje fi, askan bépp daje fii nii. Loolu mooy jëmm ji tax ñu daje fii nii. Bëgg na doomu aadama te li mu am mi ngi koy bokk ak doomu aadama yi. Ñun ay artistes lañ, ay porteurs de voix lañ. Fu ne la ñuy dem, waaye nag du fu ne la ñuy dem, wax la rek ak dégg la laaj du dëgg. Bas mi dafa nekk nit ku baax koo xam ne xale la, ku ko xool xoolee atam xam ne bëriwul. Tey ji Yàlla mën na ko dénk teraanga, mu toog këram wala mu def ci leneen, mais dañ li ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi. Bi may yéeg sànq ci immeuble bi, aw ma fu ma jaar, ndax vraiment doona yépp ñu ngi ko teg ci bunt bi nii. Xéewal yaa ngi fi, ceeb yaa ngi fi, diwlin yaa ngi fi, meew yaa ngi fi, suukar yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Mu koy jox doomu aadama yi. Kon yaakaar naa kooku dafa jar a encouragé. Xale la boo xam ni vraiment taalibe Serigne Saliou la, taalibe Cheikh Béthio la, mu nekk nit ku baax. Fii mu dëkk nag am na combat bu rëy, ndax macha Allah Sénégal gépp ñu ngi daje fii nii, diggante Tivaouane Peulh, Ñàgg, Kër Massar, ah, ak Lac Rose, dëkk yooyu. Bu fekkee dafa nekk ndaw foofu te la mu am mu nar ko bokk ak ñoom, kaay la ñu ànd liggéey. Loolu du lu ndaw. Maa ngi ko ciy ñaanal yoon wi nag, Yàlla na yomb ci moom, Yàlla na oyof ci moom ci barke Seydina Mohamed, barke Serigne Saliou mi mu gëm. En tout cas ñun ay artistes lañ, te képp kuy def lu baax dinañ la encouragé. Dëkk bi sama dëkk la, c'est vrai que fanaanuma fi, mais am naa fi ay nit yu bëree bëri bëri, kilifa yi fi nekk yëpp samay xarit lañ. Waaye gis naa ko mu nekk ndaw, am jom, bëgg li muy def, man li muy def. Wax dëgg fa Yàlla, ñii muy àndal, ñoom sayar, ñoom Waagaan, nekk ay ñu baax ñoo xam ni buñ sañoon tey jii léppi Bass ca kanam la jëm. Kon nag ñun képp ku ñu xam ak ku ñu xam rek koo xam ni vraiment mën na ci jàpp pousse car bi pour car bi gën a dem ci kanam, incha Allah dinañ ko def. Man dama part personnel joxe naa sama kàddu te incha Allah dinañ ko taxaw, waaw.
Ok, lan ngay tàggatoo, Bass? Donc il faut mu ngéwale tuuti tuuti. Bien vrai que ne point de presse dañuy def aussi tamit Yves Niang porteur de voix la. Am na loo xamante ne bu ko waxee ci ki nga xamante ne moom moo di jëwriñ Bassirou Ka, xëy na affaire yi mën na gën a law saawaan baawaan, yaa ma gën a xam. Sànq dégg
Bu leen di jaawale way wee borom way waange Bas. Fi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga cosaanoo. Taalibe Sëriñ Saaliw baa ngi, sangub Cheikh Béthio Thioune Bas. Bul tiit yow, bul ragal, ñoo ngi sa ginnaaw Bas.